Suwa la wala.
Abaje, ni dungo abaje.
Suwa.
Ama, yow nga jekkali commentary bi. Gambia, noonu lañ ko gisee. Awa Sow mu ngi fi, Awa génn wàcca. Awa Sow mu ngi fi, dinañ leen indi live coverage biir Banjul. Su ko defee rek ngeen gis naka la fi Banjul di demee. Gis ngeen ko, waa Banjul a ngi nii. Ana sa phone bi, sa téléphone bi, fu ma laa mën a koolee? Waaw, bul sori saa bi ma ñëw.
Waa mbokk yi seetaan Gambian Talents TV, gis ngeen Banjul. Banjul nii la melagum nii. Ñi ngi safoo Adama Barrow yëpp génn nañ, gis ngeen leen nii, ñi ngi génn di wone seeni contentement. Ñu ngi nii biir Banjul lañ nekk nii.
To be honest, I'm not sure. I think, to be honest, no.
Banjul ngeen di gis nii. Waa Banjul yëpp a génn. Fii a ngi xumb bay bugg a dee. Foo sànni mbaatu day takk. Ñii ni génn nañ de. Te last result si jotaguñu ko sax, waaye ñoom daal am nañ yaakaar ne fi mu toll nii moom, ki nga xam ne moo di Adama Barrow jëlaat na réew mi. Ñu ngi nii Gambie ngi xumba. Macha Allah. Lii moo fi xewagum. Gis ngeen ko nii. Macha Allah. Ma ne ko gis ngeen ko nii. Banjul a ngi nii tàkkusaanu dimanche bi. Tey di on the 5th of December 2021. Banjul a ngi nii. Macha Allah.
Banjul a ngi noonu. Banjul a ngi nii. Banjul la nekk nii. Waaw kay. Waaw kay. Tey moom gis ngeen fii nu mu nar a mel. Fii moom tey foo sànni mbàttu tey day takk. Lii tey moo xew si tàkkusaanu Banjul bi tey. Gis ngeen ko nii, Gambia Talents TV lay doon. Ñoo leen fi teewal. Ak Gambia Talents rek dara du leen umpu, incha Allah. Lépp loo leen bëgg a gis di ngeen ko gis. Gis ngeen nii. Ok. Gis ngeen Banjul. Gis ngeen Banjul nii. Gis ngeen Banjul nii. Gaay yi Adama Barrow yëpp a ngi jóge si kombo gi, fas yéene jubal si fii, dem si booru fi nga xamante ne moo di këri Adama Barrow. Gis ngeen nii, lii moo fi xew tey. Lii moo xew Banjul. Last result génnagul, ngeen gis Banjul nu mel nii. Xam nga bu last result si génnee, fii moom nit du fi xaj. Gis ngeen ne mbooloo mee jóge fu nekk. Waaw kay. Waaw kay. Gis ngeen Banjul de. Ma ne gis ngeen Banjul de. Ma ne gis ngeen Banjul noonu. Ma ne gis ngeen Banjul noonu mu mel. Gis ngeen Banjul nii. State House baa nekk dale ngeen di seen. Gaay yëpp a ngi nii. Gaay yëpp a ngi nii. Gis ngeen fii nu mu mel nii. Gis ngeen fii. Nga ne lan, bro? Ah, doomi Barrow nga. Xanaa yow noo tudda?
Man, Malick Badiane.
Naka?
Malick Badiane.
Malick Badiane. Ah, tey yow moom da nga kontaan moo tax nga ñëw fii. Ah, loolu neex na. Mu ne moom doomi Barrow la. Gis ngeen Banjul ni mu mel. Uncle, tur bi?
Man Lamin laa tudda.
Ah, ñu ñëw Banjul nii, gis la nga génn nii, lu waral tey sa génn bi nii?
Président Barrow moo win. Dañ doon def carte. Président Barrow moo win.
Ah, waa IEC ñu ne win na.
Daani nga ne?
Ma ne waa IEC ñu ne président Barrow win na.
Win na.
Ah, ok, loolu neex na. Loolu neex na.
Xanaa looy dégg?
De damay leen laajte. Waaw, ok, gis ngeen ko noonu. Ok. Ok. Gis ngeen nii Banjul. Banjul a ngi nii. Élection yi nag Amoon démb. Démb si Saturday bi la élection yi amoon, 4th of December. Tey nag nekk Sunday, 5th of December, results yi war a génn. Waa Banjul a génn nii, ñoom jàpp nañ ne Adama Barrow win na ba pare, moo waral ñu génn di wane seen contentement. Lii moom neex na moom ba weesu neex. Élection nag fii Gambia, 5 years bu nekk lañ koy def. Every 5 years dañuy organise li nga xam ne moo di élection. Loolu mooy doole biir Gambia, loolu mooy sarti réew Gambia. Élection nag day wone ne dëkk ba am na liberté, am na li nga xam ne mooy indépendance am. Ba pare Gambie moom def nañ élection yi ci jàmm ak salaam, gisuñu fi ñiiroo, gisuñu fi ŋaayoo. Wax dëgg ne Yàlla, def nañ ko ci jàmm ak salaam, jeexal nañ ko it ci jàmm ak salaam. Gis ngeen Banjul nii mu mel nii. Waaw kay, bunti McCarthy Square lañ nekk nii. Fii la ki nga xam ne mooy président bi sànnee kartam. Gis ngeen Banjul, fii mooy capitalu Gambia. Tey foo sànni mbattu day tak. Xale desul, mag desul, góor, jigéen, ñëpp a ngi génn. Gis ngeen Banjul nii mu mel. Waaw kay, ma ne ko gis ngeen Banjul noonu mu mel. Tur bi, tur bi?
Binta.
Ah, ñu fekk la fii si ngoon bi nii, lu ko waral?
Non, tey dañ kontaan, dañ kontaan. Xam nga duñ kontaanee wut.
Waaw.
Dañoo ba kontaan mooy.
Lan ngeen di ñaanal Gambia?
Koy ñaanal Gambia daal, jàmm daal, jàmm bu bare bare ba ci kaw ca kanam. Xoolal, xoolal awo, xoolal awo.
Gis ngeen li xew Banjul, gis ngeen ko nii de, ñoo ko gisandoo. Moo bari doole. Banjul a ngi nii. Waaw de. Waaw kay, Banjul la nekk nii. Gis ngeen ni mu mel nii. Result yi di waaj a jot nii. Ngeen gis Banjul mu ngi nii xumb bay bëgg a dee. Tey foo sànni mbattu day tak. Gis ngeen ni mu mel nii. Fii tey dara doyul. Capitalu Gambie yaa ngi nii. Gaa yi bëgg Adama Barrow président bi, ñu ko bëgg yëpp a ngi nii. Gis ngeen fi tey xale yeeg mag ñeeg góor ñeeg jigéen ñëpp a ngi génn. Gis ngeen fii, gis ngeen Banjul. Banjul la nekk nii. Yéen ñi namoon a xam léegi xew yëpp, ñu ngi nii di leen ko won waa Gambian Talents TV lay doon. Dara du leen ump, incha Allah, fii si seen biir réew. Dégg nga, xale yaa ngi kontaan, mag ñaa ngi kontaan. Gis ngeen leen nii. Waaw kay, macha Allah. Gis ngeen leen nii, macha Allah. Ok.
Waaw, Awa.
Ok, waaw, Fatou.
Wan ñu ëtta ba.
Waaw, gis nga, mu ngi nii de. Banjul a ngi nii tey si tàkkusaanu dimanche bi nii.
Nga dugal sa loxo bi si biti.
Waaw, ñu ngi génn nii pour wane seen contentement si ki nga xam ne mooy président Adama Barrow. Fi mu toll nii moom dara doyul. Wane nañ ne dëkk bi daal jàmm moo fi am ak salaam. Leneen lu dul jàmm xew fi. Nit ñi dem nañ vote si jàmm ak salaam, lépp jeex si jàmm ak salaam. Mu ngi nii.
Waaye announce bu ne diwa win o diwa.
Waaw, ba léegi de jotaguñu last result yi. Banjul a ngi nii. Gis ngeen ko noonu. Last result yi génnagul, Banjul mel nii. Xam naa IEC bu ñu joxee last result yi moom, fi mu toll nii Banjul tey bañ lal la. Tey kenn du nelaw. Gis ngeen Banjul ni mu mel. Ñoom dañ jàpp ne results yi jot a génn ni daal Adama Barrow moom moo si win lu bari sax. Moo tax ñu dundee yaakaar ne kon moom mel na ni win na ba pare. Ñu génn nii, gis ngeen ni Banjul mel tey. Ak Gambia Talents TV rek, kenn du leen ko nettali, lépp ngeen di am, incha Allah. Gis ngeen Banjul ni mu mel. Ko gis ngeen ko noonu.
Awa, ñu ngi am team bu nekk biir State House.
Waaw de, gaa yaa ngi biir State House de.
Am team bu nekk IEC.
Waaw, am ñu nekk IEC kay.
Waaye tamit am ñu nekk Westfield.
Loolu dëgg la, Westfield tam ñu ngi fa.
Am ñu nekk kër Ousainou Darboe.
Waaw, foofu yëpp gaa yaa ngi fa de.
Waaw.
Loolu leer na Fatou, Gambia Talents TV rek. Dara du doy, gis ngeen ko nii. Ne ko gis ngeen ko nii. Gis ngeen Banjul nu mu mel. Yéen mbokku seetaankat yi. Ñoom nee nañ wii Barrow ba pare. Gis ngeen ko noonu. Waaw. Waaw. Ñoom nee nañ Barrow win na. Banjul a ngi nii, gis ngeen nu mu mel.
Fii mooy capital city bi.
Waaw, capital Gambia people. Moo ngi nii. Macha Allah.
Xoolal ñi si bunti lopitaan bi.
Waaw, gis ngeen ñi si buntu lopitaan bi lañu génn noonu, taxaw ngir wane seen contentement. Gis ngeen boos yaa ngi noonu jóge si Kombo bi, jublu si fii nga xam ne mooy Banjul. Tey moom Banjul tey kenn du nelaw, tey bañ lal la. Gis ngeen moto yi nii, moto yëpp a ngi jóge Kombo gi. Gis ngeen ko noonu. Tey moom Kombo moom oto du fa des. Ñëpp a ngi jëm si biir Banjul. Waaw, wow. Lii neex na ba pare. Seetaankat yi, fii moom ak Gambia Talents dara du leen umpu. Gambia Talents TV ngeen di am. Waaw kay. Mel na ni daal kii di président Adama Barrow dafa nar a toogaat si toogoom. War a jiite waat Gambia fii ba next 5 years. Waaw kay, Gambia yi, waa Gambia de moom ñoo decide. Ñoom ñoo dugg si biir urne yi, voté ki nga xam ne moo di président Adama Barrow. Last result yi nag ba léegi jotaguñu ko. Waa IEC la ñuy xaar ñu joxe last result. Waaye gis ngeen ni Banjul mel. Banjul a ngi nii, ñëpp a génn. Ñëpp a génn si mbedd yi. Gis ngeen ni mu mel. Ma ne ko gis ngeen ni mu mel. Ok. Dara desul tey. Mu ngi nii. Nara fees del ak mbooloo.
Waaw, gis ngeen, McCarthy Square nag la gaay wax ne foofu la ambiance bi di xew. Am na na amut. Bu yaay, kan leen ko ci Gambian Talents TV. Ñu ngi nii si capital city bi. Nit yaa ngi préparé. Awa, xoolal moto yi. Ñii ngi jóge Jeshwang, ñii ngi jóge Banjul.
Dara doyul.
Awa, wan ko askan bi. Fu mu nekk nii dañoo drive dem ba Serekunda, ngeen xool.
Askan bi seetaan. Gis ngeen nii de, ñoo ngi nii. Yéen a ngi gis Kombo gi yëpp a ngi dugg si biir Banjul. Gis ngeen ni mu mel. Dara du leen umpu tey ak Gambia Talents TV, lépp ngeen di am. Gis ngeen, ñoo ko gisandoor. Banjul xumb na tey, xumb ta dagan lañ fa fekk, moom lañ fa bàyyi.
Waaw, yal na jàmm ji yàgga.
Waaw, yal na jàmm ji yàgga.
Yal na yàgga.
Nit ñi dem nañ
vote si jàmm. Kuñ mun a announce rek, nañu ci jël dal.
Waaw de.
Nañu ci jël dal.
Wallaay azim.
Gëm Yàlla, xam ne àdduna amul solo.
Waaw de.
Tey mun ngaa nekk di party leader, ëllëg keneen.
Wallahi.
Waaw, Gambien si tamit ñoo xam ne bu ñu ko dara jaral, buñ xeex, buñ xuloo.
Déedéet, amul benn njëriñ.
Waaw.
Amul benn njëriñ. Ku ñu ne kookoo win rek, ñu ànd ak moom.
Waaw.
Liggéey réew mi next 5 years, inshallah.
Ñu call ko, congratulate ko.
Waaw kay, jàmm moom dafa neex. Jàmm moom day bëgg, waaye Yàlla mooy dogal. Ñoom ñi bëggoon yëpp, ñoom ñëpp mënuñoo nekkandoor président. Kenn rek moo si mun a nekk président. Léegi ku ko Yàlla jox nag, ñu ànd ak moom rek liggéey réew mi, Gambie jëm kanam. Loolu moom dara gënu koo ne. Gis ngeen noonu, gis ngeen nii, ba tey ci yoon bi lañ nekk nii. Yoonu Banjul bi lañ nekk nii. Macha Allah. Gis ngeen ko.
Boori Bond Road la nekk.
Waaw.
Ñu ngi nii yooni Bond Road fu nekk.
Topp leen Gambia Talents rek, dara du leen umpu.
Waa, di jëmale IEC.
IEC la ñu jëm.
Waaw, dañoo delluwaat IEC. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan nag, ñu ngi am team boo xam ne ñu ngi IEC foofu si ground bi di leen indil li nga xam ne moo xew si biir IEC. Soo leen gisutee right now loo xam ne ambiance la, dem leen straight si Gambian Talents TV, dem leen si sun YouTube bi, ñu ngi live. Ba tey it ngeen dem si beneen team bi, ñoom ñu ngi këri lawyer Ousainou Darboe. Waaw.
Waaw kay, Fatou, kon.
Ba pare ñu ngi am yeneen team yoo xam ne ñu ngi si provinces bi.
Waaw, ñu ngi ci biir.
Awa, télé yi bari neen.
Waaw.
Waaye bokkuñu.
Bokkuñu façon.
Gambian Talents TV, ñun ndeysaan, amuñ sponsor.
Waaw.
Amuñ dara.
Ay, Yàlla baax.
Benn Pa Ousmane Diouf rek mooy kuti kuti, am ay xale yu ndaw ñoo xam ne ñoo ko nekk di ko jàppale, am staff yu dedicated. Ñoom Yusufa Ndour, ñeneen yi ñu ngi si province bi.
Wallahi, wallahi.
Ñeneen ñi ñu ngi si yeneen gox.
Wallahi de, nii la. Gambia Talents moom, macha Allah, dañoo mëne ci bii boor, mëne ca bee boor.
Awa, demal French.
Waaw, waaw kay. Comme vous le voyez, chers téléspectateurs, c'est la Gambia Talents TV. On vient de retourner à Banjul. On va aller à là ici. On va aller là-bas pour entendre les derniers résultats. Si Adama Barrow va gagner les autres, on le saura bientôt, Inch'Allah. IEC la ñu jëm ak ñoom nii, Fatou, pour dem rek xam yëf yi fan lay mujjee. Ndax Adama Barrow moom fi mu toll nii mel na ni gagné na ba pare. Li ñu jot a gisagum ci résultat daal moom dal na xeli waa Banjul ba looloo waraloon ñoom ñu génn noonu di def seeni jubilé noonu. Waaye nag nañ leen jox si léegi last results yi fële nga xamante ne mooy IEC lañu jëmale ak yéen ni ñu nekk si yoonu Banjul bi.
Gis nga ne yooni Banjul bi ñuy dem bariwul de, waaye ñii ñëw di dugg biir Banjul Ñoo ëppa.
moom moo ëpp. Gaa yëpp a ngi jóge Kombo fële.
Si kanam tuuti nag trafic bi dina naxare.
Dina xat bay bëgg a dee.
Déggal, déggal ambiance.
Ba last results bi génnee kay, yoon bi kenn du fi xaj.
Ndeysaan.
Ma ne ko yoon bi kenn du fi xaj, incha Allah. Ngi nii Gambia Talents ngay am. Waaw kay, macha Allah.
Ñu ngi nii boori Denton Bridge. Ma ne ko ñu ngi nii boori Denton Bridge. Waaye dem leen, Pa Ousmane mu ngi live, moom ak Mohamed Mbye Garmi. Ngeen seetaan noonu, ñu ngi nii di dem towards Denton Bridge. Waaye ba léegi rek, Awa, demal ak gars yi, su ko defee ñu wan leen atmosphère bi nga xam ne moo nekk foofu si Si yoon bi, yaa.
si yoon bi. Waaw, gis nga yoon baa ngi nii. Ma ne ko yoon baa ngi nii, gis ngeen ko nii mu mel nii.
Saa dafa la jox power bank.
Non, lii rek laa yoroon. Gis ngeen ko de, dem bi moom yomb na, waaye pour ñëw bi biir Banjul xat bay bëgg a dee la def. Mbooloo mi yëpp a ngi jóge biir Kombo di wéyale fi nga xamante ne mooy Banjul.
Capital city.
Waaw, capital Gambia. Macha Allah, jàmm ji daa neex de. Fatou, mbaa xam nga ne Gambie dafa neex?
Gambie dafa neex.
Ah, Gambie moom daa neex, macha Allah, jàmm jaa ngi fi.
Ak salaam bi.
Yal na jàmm yàgg.
Yal na jàmm yàgg. Waaw, jàmm moom si la lépp xaj. Jàmm moom fu mu am rek nañ ne moom macha Allah neex na ba pare. Def nañ élection yi si jàmm ak si salaam. Yal na jàmm bi continuer sax dakk nag ba abadan, ñuy gis jàmm di dégg jàmm. Waaw kay, gis ngeen noonu yoon bi.
Waaw, waaye after election bi.
Waaw.
Awa, am na loo xam ne bëgg naa Gambien si toog ñu xoolaat ko.
Waaw, loolu mooy
la. Ñu xam ne politique daf dee jeex. Ku mun a win mu focus on development.
Wallahi azim.
Waaw, Awa.
Loolu am na solo ndax moom yaakaar buñ ko tegee sa loxo, danga war a xam ne nit ñi dañ la yaakaar, nga jàppale leen, dimbale nit ñi si wàllum dund mi, wàllum faj mi, wàllum jàng mi, wàllum mbay mi, wàllum napp gi. Loolu daal yitteel na askan gi. Te ñoom ñi nga xamante ne ñoo doon ut réew mi tamit dañ doon dugg di campagne loolu, di ko campagne nag ba Yàlla dogal nit ñi fal leen. Kuñ fi teg rek nga jàppale nit ñi si loolu. Loolu dina am solo parce que yaakaar dafa diis. Buñ la nee yow la, danga war a xam ne yow jox nañ la réew, nga di ko doxee, di ko waxee, di ko jëfee. Loolu tamit day am solo. Ba pare day dalal xel, day tax ñi nekk si sa ginnaaw seen xel mën a dal. Gis nga ko noonu, askan gaa ngi nii di dugg si biir Banjul. Kuñ fi fal daal, ñeneen ñi des yëpp, yeneen five candidates yi nañu ñëw ànd ak moom liggéey Gambie. Gambie bi suñu Gambie la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Lu ñëpp bokk nag moom kenn du ko paccoo, dañ koy pencoo. Mu ngi nii. Waaw kay, gis ngeen noonu, yoon baa ngi nii.
Politique yi xasaate bi ak
Waaw, xuloo bi ak waxante yu ñaaw yi.
Waaw, jaru ko.
Day delloo réew gannaaw sax. Lu la waay wax lu la métti nga ne dangay taxaw nga tontu ko, doo dem, moom it du dem. Te fi mu toll nii moom nit ñi ñaanatuñ Yàlla dellu ginnaaw, jëm ci kanam rek la ñuy ñaan Yàlla. Kon nag mu ngi noonu, next 5 years incha Allah, président bi fi Yàlla di teg muy toog, moo xam ne askan gi dañ koo yaakaar, yaakaar nañ ko bu baax a baax a baax. Ñu tal liggéey, bañ a tal tontuwante ak defante, amul benn njëriñ, day delloo réew ginnaaw. Mu ngi nii, IEC lañ jëm ak yéen ak Gambia Talents TV rek, dara du leen ump incha Allah. Chers téléspectateurs qui regardent Gambian Talents TV, on va vous montrer tout ce qui se passe ici en Gambie. On est là sur la route de Banjul. On va aller à IEC pour voir les derniers résultats qui vont se tomber là-bas. Si Adama Barrow va être président ou les autres, on le saura bientôt.
Waaw, kon fii la ñoo em ak yéen. Dem leen ngeen join ñu si sun li nga xam ne moo nekk yeneen plateforme si Facebook bi. Ñu ngi am ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi kër Ousainou Darboe, ñu ngi am ñeneen ñi nga xam ne dem nañ si kër Mama Kandeh, ñu ngi am ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi toog foofu si studio bi di leen indi live commentary. Ñu ngi am ñoo xam ne tamit ñu ngi si IEC bi. Kon ba si kanam, Fatou Samba ak ki nga xam ne mooy Awa Sow ñoo leen fi nekkal. Dugga neen di dem IEC.